Yéen soppey Alhaaji Mouhamadul Fadalu Mbakke, noo ngi am mbégte bu baax ci sàkku gi nga xam ne sàkku nañ ko ci nun, mu def waxtaan ci Seydul Wara, ci xawsul wara wa sammi Seydul Wara wa xalifatu xadimi xayril wara Cheikh Mouhamadul Fadal. Loolu mooy adresse Sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu mooy xawsul wara, mooy sammi Seydul Wara, mooy xalifatu xadimu xayril wara Cheikh Mouhamadul Fadal. Xawsul wara mooy xettalikatu mbindéef yi, loolu moom kenn nattabliwu. Mooy sammi Seydul Wara, mooy turandoo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne faadilun mufaddalun, lépp ci ay turam la. Sëriñ Fallu itam mooy xalifatu xadimi xayril wara, mooy ki nga xam ni 1945 ba 1968 moo fi nekkaloon Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xalifatu xayril wara. Sëriñ Fallu nag waxtaan ci moom yomb na lool, rawatina ci réew mii di Sénégal, ndax fi la gënee jamono, fi la jànge, fi la wuutoo sëriñ bi, fi la jëfe li mu jëf lépp, fi la bàyyi ko wuji boromam, te bindee fi rek la ko doon jëflanteel. Kon neex na fee waxtaane. Naqaree waxtaan nag dana ko def naqaree waxtaan ci Sëñ Fallu, ndax li koy waral mooy loo ci wax lu bari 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 bari, am na keneen koo xam ne kii xam na ci Sëriñ Fallu wala jaar na ak moom ci loo xam ni moom fekk xamoo loola, moom mel na ni xamoo Sëñ Fallu, ndax jëfam moo maasale jamono, bindeef yépp, bindee fi jamonoom, ka nga ca xam ak ka nga ca xamul, la nga ci jot a dégg ak la nga ci jotul a dégg, kenn ku nekk Sëñ Fallu jaar na ak yow ci barab boo xam ne bii doo ko fàtte mukk. Ba fii nu toog, kenn ku nekk Sëñ Fallu sa bakkan feggu la woo xam ni saa yoo jàqee ba dara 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 sësu ci lu dul alku mbaa perte wala sa yaakaar tas wala toroxte, Sëñ Fallu ngay daal di woo, mu daal di lay xettali xettaliku goo xam ne gii dara du ko du na mel, dara du woon gaawe ni moom. Sëriñ Fallu nag ku ne xam na ni mooy saanil xulafa radiyallahu anhu wa anna bi jaahihi allazi wulida laylata isra'i wa mi'raj sallallahu alayhi wa sallama. Bi muy gane jamono, mi ngi gane jamono moom Cheikh Ahmadou Fadal ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam. Daaru Salaam gi nga xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko sañ ci ama dasa sin, mbaa du ko sori dara. Muy atum 1304 at ci gàddaay gi Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ak booba, ci 27 fan ci weeru ndeyu ko maamu koor, ci weeru ndeyu koor di Shaaban, këzzu rajabin, ci weeru ndeyu koor di rajab, 27 fan ci la Cheikh Mouhamadou Fadal gane àdduna ci Daaru Salaam. Gis nga dëkk boobu Sëñ Fallou gane jamono, Sëriñ Tuubaa nee na mag ñi laaj nañ ma ni ma lu tax Mbàkke loo sori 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 saa yoo yeggee ci war a tudd Touba ak Daaru Salaam, turu Daaru Salaam ngay jëkk a tudd ci Touba, te Touba di sa dëkk bopp, nga jaayante koog Yàlla wax ni mooy pàkk bi nga soxla woon ci àdduna, te saa yoo yeggee ci war a tudd Touba ak Daaru Salaam jëkk a woo Daaru Salaam, loolu jaaxal na nu mu. Sëñ Touba ni leen daf di lu ma leen sori sori su ma leen woondoo baatinu Daaru Salaam a fiy jiitu, ndax ku ne xam na ni Daaru Salaam googu ku fa teg sa tànk bàkkaar mënatu laa yóbbu sawara, dara mënatu laa yóbbu sawara. Foofu fa la Cheikh Mouhamadou Fadal ganee àdduna. Ginnaaw boo xamante ni bii Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké xalifatu rashidul awal radiyallahu anhu wa anna bi jaayihi wa rahimal jamiha gane na àdduna moom itam ba am juróomi weer ci la Sëriñ Fallu gane jamono. Sëriñ Fallu bi muy feeñ jamono, yal na Yàlla sama borom yeesal ay leeram te taas nu ci barkeem. Biñ koy wax sëriñ bi mi ngi fekk muy taalif xasida gu tudd Mafatih al Bishri wal am na wal janna fi salaati wa taslimi ala al muqimi sunna. Mu mel ni loolu day aatif ganek jamono Sëriñ Fallu. Mu mel ni caabi bu ñu tëgg ba noppi, caabi bu Yàlla tëgg ba mu yegg ba yeggal ni Sëñ Tuubaa am, mu ni cas teg ci téngam xool mu di caabi. Mu ne ko waaw sama borom, lii nga ma jox dem ab caabi lay nuroo. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu muy tijji? Mu ne ko caabi bii ma la jox sama magasin yi mbég yi moo leen di ubbi, magasin yi mucc yi ak kóolute yi moo leen di tijji, mooy tijji it bunti àjjana yi. Mboolem ñetti wunt yooyu caabi bii moo leen di tijji. Foofee muy waxanteeg loolu sama borom, ndaw ni asalaamaaleykum, ni ko sëriñ bi soxna Awa Bousso am na gan. Mu xam ne Sëriñ Fallu kon mooy Mafatihul Bichri Wal am na wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Mooy caabi mbég, mooy caabi yërmande ak xéewal. Sëñ Fallu mooy xom, mooy caabi àjjana. Gis nga bi nga xamante ni bii wax nañ ko ni ko sëñ bi gane na jamono, Sëriñ Fallu dafa dal di dog téere boobu mu doon taalif, dal di way juróom-benn way yoo xam ne yii daf koy teeroo ak a sargale gan googu bàyyi ko ci suñu borom tey ngëneel, ndax fadlullahi yutihi man yasha, ku ne xam ne Fallu mooy ngëneel. Bay du jëkk mooy yaa faadilan fadalahul xalaaqu yaa man bihi faaraxanil imlaaxu. Loolu mooy lan? Man Seex Ahmad Bamba day sama maqar yëpp jeex na. Baatu tamalux mooy maxar yëpp, maanaam sibooru ji fi barab. Nee na man Sëriñ Tuubaa sama sibooru fi barab jeex na, dee ci am lenn lu may ñeetaane fi barab jeex na, ndax kookii kat kenn dong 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 la woon ci nguurug sama borom gi. Te it bu fekkonte ni Yàlla ci coobareem teggale na ma ko mu feeñoon feneen it danaa fa lijje wit. Kon bi nga xamante ni bi Yàlla bëggul ma jëggaani dara, bëggul ma àbbaani dara, bëggul ma wuti dara fenn lu baax, ci la ma dimbalee defal ma kookii di alfadlu ngëneel lool yi, yërmande jooji, xéewal googi, mu defal ma ko doom mu feeñ ci samay kër, sama kër, bokk ci sama njaboot. Yaa man bihi faaraxanil imlaaxu.
Alaaji Fallu tëggaale wuñu la kan maa ca way la, yaay doomi Bamba. Seex Fallu Mbàkke tëggaale wuñu la kan maa ca way la, yaay doomi Bamba. Seex Fallu Mbàkke tëggaale wuñu la kan maa ca way la, yaay doomi Bamba. Seex Fallu Mbàkke tëggaale wuñu la kan maa ca way la, yaay doomi Bamba.
Dama la ni Sëriñ Fàllu mi ngi juddu layati Israa wa Mi'raaj sallallahu alayhi wa sallam. Guddi gi nga xamante ni bii ci la feeñ moo dëppoo guddi gi nga xam ni ci la yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama bàyyi ko woon ci kaw suuf, ànd ak Jibril alayhi salaatu wa salaam ci ndigalal Yàlla sunu boroom. Yàlla reñaane ko, yóbbu ko ca kaw, wan ko boppam, wax ak moom, dénk ko, yóbbal ko, feccli ko, dolli ngëmam, dolli kóoluteem, delloosi ko ci kaw suuf. Usmaan Ibnu Xasanul Jawbari yi nee na radiyallahu anhu anna sababa israai wa mihraaji sallallahu alayhi wa sallama anna al arda iftaxarat ala samaai. Li waral yonent bi yéeg riñaan, nee na sababu saayir si mooy asamaan ak suuf dañ doon gënante, kenn ku nekk defee ni yaa gën sa moroom, ku ne ci ñoom ñaar defee ni yaa gën sa moroom. Asamaan di tiitaru ci kaw suuf, suuf yi di tiitaru ci kaw asamaan, kenn xamu ci sa bopp, kenn xamu ci sa moroom. Loolu Yàlla bëgg leen a atte. Sababu baatin bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yowmal qiyaamatil akbar moo war a nuyoole yonent yëpp ak bindeef yëpp, moo war a dox seen digganteeg seen borom. Gan gi nag su fekkente ni yaa ko war a nuyoole ak kii muy gan, war nga koo xam jëkk ngeen di bokkandoo yemb ci kanamam. Nit ki boo ko bëggee xamale kenn wala nga bëgg koo ñaanal njëkk ci kenn, war naa fekk nga am ak kookee beneen jataay bu dul rek jataay boobu yi yonent Yàlla sama borom dajale yéen mbindeef yëpp. Moo tax Yàlla sama borom riñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nekkam fu kenn fekkewul, kenn jotiwu fa, ñu wax foofee lu kenn loo xam ne lii ñii danañ ko xam, ñii duñ ko xam, ak yoo xam ni xaraam na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ko xamal kenn, ak yoo xam ni su ko soobee dana ko wax xamal ku ko soob, ak yoo xam ni waru gar la ci moom ci mu xamal ko ñëpp. Yooyu xeeti xam-xam la fa jëlee. Usmaan Ibnu Hasan al-Jawbari yi nee na asamaan ak suuf seen xuloo boobu ak seen ñiir ñiirloo bi bu ñu daa xuloo, la ko dindi mooy dafa am bis asamaan ni suuf: ana xayrun mink li anna Allaha tabaraka wa taala qad zayyanani bil bilaadi wal bihaari wa shajari. Suuf dañuy asamaan maa la gën, ndax boo ko dee seet dëkk yaa ngi ci sama kaw, ak géej yi ak garab yi, ci man la leen Yàlla def. Wa xaalat samaau ana xayrun mink li anna fiya shamsu wal qamaru wan nujumu wa gayraha. Asamaan ni suuf yow it maa la gën, ndax may itam jant baa ngi fi man, weer waa ngi fi man, biddiw yaa ngi fi man, ak yeneen yu dul yooyu.
Wa xaalatil ardu anna fiya baytun al baytu bi bakkata al mubaraka wa hudan lil alamin fihi ayatun bayinatun maqama Ibrahim wa man daxalahu kaana aminan. Wa anna fiya banu aadama man qasama allahu azza wa jalla bi ikramihim ala sairi maxluqaatihi. Suuf ne asamaan yow maa la gën, ndax kaaba gi nga xam ni loxob Yàllaa ci mujj, muy loo xam ne li ci moom la ñuy xoole Yàlla ci wàllu xibla, mi ngi ci man. Di néeg boo xam ne bi sunu borom nee na inna awla baytin wudi'a linnaasi lallazi bi bakkata mubaraka wa hudan lil alamin fihi ayatun bayinatun maqama Ibrahim wa man daxalahu kaana aminan. Ni ko doomu aadama yi itam ci man la ñu nekk, te xam nga li mu def yi bari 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 bari, Yàlla sama borom nee na doomu aadama yi ñoo ko nit a ko gënal ci lim bind, te nit ñoo dëkke sama kaw. Wa xaalati samaau anna fiya baytul maamuur yatuufuuna wa yazurunahu kulla yawmin 70,000 malakin yadxuluunaha wala yaxrujuuna ila yawmi alqiyamati wa anna fiya ibadun makrumuuna allazina laa yataqawatuuna wala yabuluuna mutaharuuna laa yasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruuna wa anna minni maun faxtalat bihi nabatul ardi mimma taakulu naasu wal an'aamu ilax. Asamaan ni suuf yow maa la gën, ndax su fekkee te ne kaaba gi nga may tiitaroo ak nit ñi, xanaa xamoo ni may itam baytul maamuur a ngi ci sama kaw. Bis bu Yàlla sàkk 70,000 malayka, Yàlla dana leen sàkk ñu dugg ci sama biir, ci biir baytul maamuur, te ñu ca dugg dootuñu génn lu dul bis penc, te ba nga ni fii ñu koy waxe feesagul, te ñooñu liggéeyal Yàlla ak jaamu ko rek ak di ko sàbbaal ci xeeti jaamu Yàlla yi gën a kawe la ñu fay def. Kooki xam nga ni wecc na wis na fay na kaaba gi ba wis ko. Te xam nga ni malayka yi nga xam ni Yàllaa leen taggal bopp wax ni laa yaxsuuna laaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaroona, duñu sanguwaay, duñu xayt, duñu may Yàlla, duñu góor, duñu jigéen, amuñu bànneex, Yàlla bind leen ci leeru boppam, ñoo ma dëkke man asamaan. Te itam xam nga ne yow mii boo naatee maa tax, ndax dégg nga suñu borom ni innama masalu hayaati dunya kama in anzalnahu min as-samaa'i faxtalata bihi nabatul ardi mimma taakulu naasu wal anhaamu hatta iza axasat ardu zuxrafaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha ataha amruna laylan aw naharan wa jahalnaha hasidan ka an lam taxna bil amsi. Ndox mii nga xam ni moo feesal géej gi, feesal dex yi, saxal garab gi ak gàncax yi, ci man mii la bàyyi koo. Asamaan nag mel ni kuy bëgg a jekku lima lima lim, suuf ni dënn ba ci yàgg mu ne ko fa ajaabatil ardu wa xaalat yaa ayatuha samaau alimi anna fiya wulida sayyidul habibul Mustafa alayhi salaatu wasalaam zaaka rasulu alladi lawlaahu lam yakun lam nakun wa annahu qad watana fiya wa ajra sarihatuhu alayya. Ni ko bul sonn, limal nga ma mboolem lu baax, waaye nag xamal ni kooku ñuy wax Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne maag yow bu nu Yàlla di bind jëmmam ak teraangaam a tax, ajana ak sawara bu dee am moo tax, bu Yàlla di bind doomu aadama yi ak jaam ñi, bu Yàlla dee amal xéewal kookoo tax, ci leeram la Yàlla sama borom bind lim bëgg bind lépp. Kooki fi man mii la ganee adduna, te fi man mii la dëkk, sariham bii fi man la koy woote, te su fi neppee nekk fi man mii lañ koy denc sama biir. Xam nga ni werante saa yu yeggee ci ñu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko jëkk a tudd yaayee, ndax raamal wara nay la fadrin musraina lahu, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe, wal fadlu inda rasulillahi qaraaru.
Ramal wara na yafalin musrina lawo wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Ramal wara na yafal lil musrina lawo wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Kilta yadayhi la sahyun tulasimu balun wa basun liman lanu wa man jara.
Loolu nag mooy sababu sëriñaan mi su asamaan nag fa ajati sama ala jawaabil ardi fa tawajjahat ila llahi tabaraka wa taala bakiyatan qailatan ya rabbi ya rabbi fa bi izzatika inni as'aluka an yas'ada sallallahu alayhi wa sallam fiya. Asamaan rangoo, asamaan nag daal di am kersa, rangoo ñe ni yédeet, mu ne Yàlla sunu borom, yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa tedd nga ak sa yërmande, suuf mii ginnaaw yay na ma, nangu naa ni moo ma gën ndax moo dëkkoo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan naa la nga may ma may itam ma barkeelu ci sang boobu nga di ñaane ko, jële ko ci suuf ma barkeelu ci moom, ngir suuf yay na ma te leer na ma ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek la ma yee. Loolu mooy képp koy waxal ba mu tudd Sëriñ Fallu booy boo bàyyi kookee yey na la, bu dee njëg jaay ko, bu dee mer seexalal sa wàll, lépp loo xam ne lii wax dem na ba ñu tudd Sëriñ Fallu, mel na ni suuf ba suuf yeggee ci wax ni anna habibal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa ajra sarihatu alayya. Boobee lay la di teggin mooy la asamaan daal di def, daal ne noppi ñaan Yàlla barkeelu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yàlla ñaane ko. Ibn Hasan Jawri nee na Bi loolu amee la Yàlla suñu borom nag wax Jibril ni ko demal àjjana wut fa aw fas, fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam Makka yéege ko asamaan barkeelu ci moom. Loolu moo tax Ibnu Hasan Jobari nee na ba Jibril demee tàbbi àjjana ma ngi fekk 70,000 fas yoo xam ni fas wu ci nekk jëmmi rasulullahi ci aw turam lañ bind ci sëb jë. Ña ngay bind ci sëb jë Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ni yartauna min riyadil jannati wa ala jabhatihim ismu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nee na fas wu ca nekk ña nga bind tur Muhammadu rasulullahi ci jëm, ñuy porté dëri àjjana. Nee na ma gis fa fas woo xam ni nag moom ma nga ñu tënk fële, ma nga fële sëgg di jooy. Nee na ma ne ko maalaka yaa Buraax, ana la dal yow fas wi, yaa ngi biir àjjana ne ci xéewal yi nekk ak say nawle, ana looy sëgg fii di beru di jooy mel ni boroomu naqar? Mu ne ko Jibril, li may jooy yow mi yaa ma ko yóbbee. Lu jige junni at jaaroon nga fi di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Tur woow yi ngay julli ci moom muy Muhammad, fa waqaha fi qalbi muhabbatun wa ba'da zalika lam ahtaj ila taamin wa sharabin. Boobaak léegi junni at la ba ma déggee tur woow yi ngay muy Muhammad ba nëgë ni maa ngi nii lekkuma naanuma, tur woow yi moo def ak cofe rek sama xol, may ñaan ci Yàlla mu wanale ma ak jëmmi borom. Nee na mu ne ko fa usili ko bi maasuuf, te yow mii yaa gën a yey ci riñaane rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daal di jàpp fasoo wi indi ko Makka, moom la takk, moom la yonent bi yéege. Guddi googi nga xam ne ci la sunu borom wax ni subhaana allasi bi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul alim. Muy guddi riñaan mi ci la Sëriñ Fallu Mbàkke jóge ca moomeelu sunu borom nga teew fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi, bokk ci njabootam, bokk ci ay doomam ba ni mu yore kàddoom. Sëriñ Fallu nag wasa sin la gane àdduna hijriyatan di atum 1886 diggante gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diggante juddu yonent Yàlla Iisaa ak booba di 1886. Fi qaryatin assasaha waliduhu hiya Daaru Salaam, ci dëkk ba nga xam ni ca la waajuram wu tedd wa mooy daarul hijrati, muy Daaru Salaam bi Sëriñ Tuubaa bàyyi ko Mbàkke Bawol bi mu gàddaayee ànd ak Seex Ibra, Daaru Salaam googu la sanc. Ba mu ko sancee dégg nga li mu wax ni ahmin bi daaril fata Tuubaa li maskanihi Daaru Salaami kama bil Makka wal Madina, nga xam ni nee na pàkkub Daaru Salaam képp Yàlla booleel na ko ci mbootu Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwarati. Sëriñ Fallu bi mu feeñee wax nañ ni jant boobu bépp sëñ bu mag bi dafa santaane bu ñu ko jox dara, bu ñu ko jox ween, nañu ko bàyyi mu woor jant bi. Bi nga xamante ni bii toll na ci jamonoy jàng, ñu jox ko baayam di Sëriñ Momar Jaara, moo ko jàngal alquran ba mu wattu ba mokkal ba ni mu tolloo ci jàng xam-xam. Am na ñu wax ni ci jamono yooyu dafa bàyyi ko dem ci baayam Sëriñ Daaru Muxti, moo ko jàngal xam-xam. Mbaa ba muy dem ci Sëriñ Daaru Muxti fekkoon na booba mu tàmbalee jàng xam-xam, waaye fa la mottalee am jàngam. Waaye ci jaar waaye Sëriñ Fallu ci ndawam loolu duñu ci sori, ndax loolu ñuy wax biographie li ci ëpp solo mooy nit ki la ëpp solo ci dundam mooy fa mu tàmbalee xàmmee ndi jooram ak càmmooñam, wala fa nga xamante ni bii dem na ba am ngërëmal Yàlla tàmbalee xettalee ko dimbalee fa ko bindee fi xamee bëbb wuti ko, kenn ku nekk di ko xëy, ñii di ko gont, kenn ku ne sa aajoy bopp tax laa jóg. Nga xam ne yeggan na fa Sëriñ Tuubaa yeggoon, muy yuraa naasu afwaajan ila baabi daarihi ka makkata yawmul hajjil akbari lil amal. Nga xam ni saa yoo xëyee buntu kër Sëriñ Fallu bi dafay mel ni yawmul arafaat, ndax mbooloo la ko tàmbalee ci biir kër ga ba ci buntu kër ga ba ci pénc ma, te kenn ku nekk ak aajo jëla tax a jóg, ñii tawata leen tax a jóg, ñii njàqare leen tax a jóg, ñii waxi buura leen tax a jóg, ñii waxi kasoo leen tax a jóg, ñii ab xiifa leen tax a jóg, ñii bopp bu uboo leen tax a jóg, ñii aw ŋàññ wu daj jamono wuñ bëgg mu fay ba kenn dootu ko tuddatee leen tax a jóg, ñii xettali ko si ci wàllu koppara leen tax a jóg, ñii bind si kaamil di ko wane seen tax a jóg. Te kenn ku ci nekk boo dee dellu aaba bi ma raama min xayri nasiyaati la la taxoon a jóg da nga ca am lu sedd sa xol guy. Kon foofu mooy fa ëpp solo ci waxtaane kook Sëriñ Fallu. Ndax moom Sëriñ Fallu wax nañ ni Sëriñ Tuubaa mas na ko woo mook Cheikh Mouhamadou Moustapha xalifatu rashidul awali, ñu bokk teew fi kanamam. Nee na ñuy fekk sëriñ bi di toggal boppam du demee ni sombi, moom sëriñ bu mag bi mu ngi teg ndab teg cëb sombi di ko toggal boppam. Ba ñettee nuyoo sëñ bi jox leen digalal ñu toog ba mu leen di wax li mu leen di doyee. Mu toog ab diir daal ni leen yéen ñi maa leen woolu ndax damaa bëgg kenn ku ci nekk ma defal ko li mu bëgg lépp. Ma bëgg nag kenn ku ci nekk waxal boppam li mu bëgg ma defal ko. Daal ni Moustapha waxal li nga bëgg, ana loo bëgg? Mais mu ne ko Ma wax li ma bëgg daal ni sëñ Fallou dimbali ma ngir Yàlla nga waxal ma li ma bëgg, ndax xam naa ni boo ma waxalee mooy gën a tonowu ci man ma waxal sama bopp, waxal ma li ma bëgg. Ñu genge foofu, mu ni Fallou yow nag waxal li nga bëgg, mu ni sëñ Modou Moustapha yow waxal ma li ma bëgg, ndax xam naa ni lu ma bëggal sama bopp rek la ma bëggal ko gën fop, kon waxal ma li ma bëgg. Sëñ bi di leen gàtt, kenn ku nekk mu bu la ne gerte wala gaawal wax li nga bëgg ma defal la ko, nga daal ni nga Mbàkke na ma diw mi waxal, ndax leer na ma ni li ma bëggal bëggalu ma ko sama bopp, leer na ma ni li ma bëggal moo gën fopp ci man te moo ëpp, moo gën a yaatu lu ma doon xalaat di ko bëggal sama bopp, li ma bëggal ko gën, kon dama mën a waxal sama bopp dara. Ba sëñ bi téye leen fa lu yàgg lool, kenn ku ci nekk rek comme ci ni waxal li nga bëgg rek nga ni sa morom wax yaa may waxal, nga ni ka ca des yaa may waxal. Sëñ Tuubaa door leen a yeewi ni leen waaw kay, kenn ku nekk ci yéen man mi maa la gën a xam li nga yelloo ak li gën ci yow, lii rek laa bëggoon. Loolu bokk na ci ñoom ñaari taawam yi nga xam ne ñoo jëkk a màgg ci waa këram, ñoo ko fi jëkk a nekkal ci nu ñu déggoo woon ak nu ñu mànkoo woon ak noo xamante ni bii Cheikh Mouhamadou Moustapha bëgge woon na ko ay rakkam, ak noo xamante ni bii Cheikh Mouhamadou Fadal nangu woon na ko topp Sëñ Modou Moustapha di jëwriñam, di muritam, di taalibeem. Loolu bokk na ci mujisaat yi Sëriñ Tuuba Sëñ Fallu yi ci gën a gendiku. Am na bis boo xam ni moom Sëriñ Fallu sëñ bi woo na ko, bind na ab kaamil, kaamil benn mu sax benn kaamil bu rafet, mbind moo xam ne mii mbind mu yàgg yàgg la, mbind mu dina ko ci diir bu yàgg yàgg, di ko teelu rek di ko bind nam ko bëggee ba na kaamil ba sottee mu dessin ko, def ci ay frise, def ca na mu gën a rafete, liggéey jaafara ja ba mu yegg, mu boole lépp dikk ci sëñ Tuubaa ne ko addiyee sëñ Tuubaa, addiyee sëñ Tuubaa, sa addiyaa ko. Sëñ Tuubaa ubbi kaamil bi yéemu ci lool ci mbind mi ni mu rafete ak mbind mi ni mu selle, dal di ko ni Fallu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jërëjëf, nga ni bii noo ko def, mu ne ko bii sa addiyaa Mbàkke, mu ne ko ak sa, daal di ko ni waaye dama fee amul yóbbante bu jëm si ci yow. Mu ne ko ku la ko yóbbante? Mu ne ko Yàlla sa borom. Ne mu ne ko lu mu wax? Sëñ Fallu ne ko lu mu wax? Mu ne ko Yàlla nee na gis na kaamil bi mbind mi neex na ko, nee na nga bindal ko ci bu nam, nga bindal ko bu ni mel, nga bindal ko bu ni mel képp te mu bañ a waroog moom. Nee na ndax danga ko man? Sëñ Fall ni ko waaw, nee ko danaa ko man, danaa ko mën a bindal bu mel nii képp, waaye damay fay de. Ne ko bind joxe addiya rek moom yow laa ko mën a defal, ne ko moom nag damay fay, sunu waxaalee ba jubóo de su ma fayalu ma jaral ma bindal ko. Mu ne ko baax na, danaa la ko waxal. Ne sun mu dellu ko woo ne ko ak sa Fallu, kon sa borom nee na jubóo na ci, nee na nga bindal ko rek, nee na nga bindal ko loo ko fayu ma fay la. Mu ko ah moo ko wax de, te moom de mus ta juyoo mukk ay waxam, mus ta wax mukk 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 ba dëxal ba yegg si mu jëf lu juyoo ak la mu wax. Waaw. Mu ne ko waaw Fallu, loo ko bëgg a jaayee kaamil bi sax, loo ko bëgg a jaayee? Moom sëñ Fallu xam na ni kenn ki lay waxal, waaw, waaye mi ngi bëgg rek moom dana am sew-sew boo xam dana ci jaar ba dana am li mu bëgg lépp. Mu ne ko ana loo ko bëgg a jaay kaamil bi? Mu ne ko nee ko damaa bëgg daal su ma ko bindalee ba mu yegg, mu xool ko ba mu mel ni ko neex, ginnaaw moom moom lépp, te moom lu mën a doon lu tuuti la ci moom, te lépp lu mën a doon mën na ko te du ko wàññi dara, lu ma ko wax rek mu defal ma, lu ma ko ni moom laa koy jaay rek mu jënde ko. Su ko xoolee nag te neexu ko mu xàcc, waaye su fekkee bind naa ko ba mu yegg te mu xool ko mu mel na mu bëgg, lu ma ko wax rek moom mi nga xam lépp moo ko moom, te mën na maa defal sax lu kawe sama njort, man mi ci xalaat xol bu tuuti laa yor ndax mbindeef laa, moom xam naa ni du ma ko bett mukk, ndax lu ma ko wax lu mu rëy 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 am na ko te mën na ko. Su fekkee mën na loolu daal ma bindal. Nee sëñ Tuubaa ne ko bismillah tàmbali, nee na jubóo na ci. Sëñ Fallu dem bindub kaamil bu mel ni bu njëkk ba, def ca lam defoon ca bu njëkk bépp, dikk wan ko Sëriñ Tuubaa ne ko wanal ma ko ko, nee ko ndax dëppoo na ci. Sëñ bi xool ubbi kaamil bi xool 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 ne ko ak saa Fallu bëgg na ko. Mu ne ko te wanal ma ko ko rek. Mu ne ko maa ko fi neel ne bëgg na ko. Mu ne ko ah waaw. Mu ne ko kon loo koy jaayee, loo ko koy jaayee? Mu ne ko nee ko yow mii toog ku la xam bu mu dem sawara, ku la xam rek bu mu dem sawara. Ne sëñ Tuubaa daal dar gi muy ab di daan Fallu loolu ëpp na. Mu ne ko li muy ëpp ëpp jar nga ko te moom mën na ko. Yow jar nga ku la xam dootu lakk, te moom Yàlla mën na ku la xam dootu lakk. Loolu firnde la ci ni Sëriñ Fallu ak muriteem ak bëggam borom Tuubaa mënee su koo takk mukk. Ne bi mu ko waxee loolu sëñ Tuubaa daal ni dina ba ci ni ko waaw kay kon juboo na ci, kon sa borom juboo na ci, juboo na ci, kon ku ma xamati dootu lakk. Sëriñ Fallu nu mu nekkee murit lool ak nu mu bare ay gaar ay tolof tolof, ndax ku ne xam na ni Am na benn bis boo xam ne bi bisub it la ci xalifatu Cheikh Mouhamadou Moustapha, wax nañu sëñ Fallou bisub it, bisub tabaski, xëy na julli ji ba noppi ci jullikaay ba, wàññi ko dugg këram ni cell amut am arfaat. Te booba ndekete xéewali àdduna yeeg àllaaxira yeeg magasin yeeg coffre-fort yeeg lépp moo leen nar a duy. Nee na ba nga xamante ni bii ñàkkul ay bindeef yu nemmiku ni sëñ Fallou mi tabaskiwul, ñu dem wax ko sëñ Modou Moustapha, ñu ko ah Mbàkke, mel na ni sëñ Fallou day këram daanaka dara deewu. Sëñ Modou Moustapha moo jógal boppam ci tànkam dem seeti sëñ Fallou. Ba mu demee xool gisul fenn fuy nuru fu ñu tëral ab gàtt defar ko. Mu laaj ko ko, mu ne ko waaw noonu la demee de, waaw tey jii de moom amuñu arfan. Sëñ Modou Moustapha dal di cay dal di mitit lu lool lool, mitit lu ko lool, ni ko daal bu fekkente ni mas nga maa def lu ma naqari tey jii la, ndax yow war ngaa xam ne su fekkonte ni wenn mennum tabaski képp képp laa am, te mu leer ma ni yow amum tabaski, billaahi giñ naa ko ci daraje sëñ Tuubaa mi nu boole maa yow, kon danaa la ko jox. Kon soo jekkee ba ñàkk tabaski man ma ne fi te mën a am mbub mu jarum tabaski mbaa néeg bu jarum tabaski, tey nga ma mas a def lu ma naqari. Mu ne ko Moustapha yëgul foofu, waaye bu mu la naqari boo ko gisee noonu dama ci am lu ma naqari may seet ko ci sëñ Tuubaa. Muurum koor képp gën a yombum tabaski te musu te am na ay koor yu bari yoo xam ne génnewu ko, muurum koor képp sëriñ bi ñàkk na ko. Loo foofu rek fa laa xool, moo tax mu ci man toy doon loo xam ne lii su ma ko ñàkkee damaa war a ñëw, ndax su ma la ko waxoon nga jël sama tabaski jox ma te demee wu ni. Maa ngi xool rek ba sëñ Tuubaa jullee julli korite ba noppi amul kenn ku ko nangul te amul muurum koor, foofee rek laa xool bu ma ñàkkee tabaski mu woyof ma toy.